Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey dama dajale cant ak ngërëm yu bare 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 yu jógee ci internet yi nga xamante ni ñoom ñoo yàgg suyur sëñ Baara. Dama dajale sant cant yeeg ngërëm yi nga xamante ni bàyyeekoo na ci ñi nga xamante ni seen xol sedd na lool ci jëmm ju tedd ji ñu naan ko Sëriñ Baara, sëñ Cheikh Baara Gaydel, sëtug sëñ Sidi Muxtaar bi. Tey cant yooyu laa ko indil ndax bëri na résultat yoo xamante ni am na ko, bëri na ñoo xamante ni sant nañ ko, gërëm nañ ko. Gannaaw ba ñu yàggoon koo gis, ñu gëjoon koo gis, mu nekkoon ci àll bi, nekkoon ci daara ji, nekkoon ci liggéey yi, nekkoon ci ndongo yi, waaye nag nekkoon ci yittey jaam yi nga xamante ni ñoom ñoo ko yaakaar. Loolu lépp la dajale ko wax jëm fi waxoon laataa moo dugg, mu tombeek Ousmane Sonko, Adji Sarr, ndogal li génn, ñu daan Ousmane Sonko 2 ati kaso yoo xamante ni dina ko xañ ngir mu bokk ci élection 2024 yooyu. Sëriñ bi loolu metti ko, waaye li ko gën a metti mooy xaritam bi nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye mi ñu téye. Sëriñ bi doon na àddu ci lu mel noonu, waaye tey dina ci gën a wax ndax am na lu mu gis ci mbir mi te xam na ci lu baree baree bare. Dinañ waxtaan ak moom ci appel bi nga xamante ni Adji Sarr def na ko boobu ba léegi mi ngi en cours, waaye kii di Ndeye Khady Ndiaye moo njëkk a def appel, ñu rejeté ko. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey, dafa mel ni dafa tàmbalee am ci réew mi. Loolu lépp dinañ ci wax gannaaw manifestation bi ñu annulé tey. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi ndax daf cee war a wax. Moom jëmmam ji kase la nit ñi di xaar ngir mu wax ci visitu Macky Sall Touba bi, ndax sëriñ bi wax naa leen ko lu yàggul dara, sëriñ bi jëmm ji toog moom moo fal Macky Sall ci tàkkusaan. Dinañ ci dikk, dinañ dikk ci ni nga xamante ni noonu la war a falee njiitu réew 2024 bi. Dinañ dikk ci élection 2024, dinañ waxtaan ak sëriñ ci xam-xam ak njariñ lu baree baree bari, ndax sëriñ Cheikh Bara Gaydel mii ñu jàkkaarlool da ngeen ko namoon, waaye maa leen ko gënoon a namb ngir xam-xam, ngir leneen ak leneen. Balaa boobu dama koy bàyyi moom sama sëriñ bi, sëriñ Cheikh Bara Gaydel, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu mu'mina alxitaala wa kaana laa qawiyyan hasan abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay seydina Muhammad. Maa ngi ñaanal bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaan bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke, Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Di nuyu waa Sénégal gépp ak waa biti réew. Bala may commencé, damay masawu coono bu baax. Li fi am ci réew mi, ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Umpaliwut kenn. Umpaliwut góor, umpaliwut jigéen, umpaliwut buur, umpaliwut baadoola.
Ndeysaan.
Kilifa. Ñëpp seetaan li fi xew jamono. May njëkk a jaar ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yi passé.
Ndeysaan.
Ak yi nga xamante ni moo fi am barki démb. Di jàll mboolem koo xamante ni am nga ci njaboot, wala koo xamante ni am nga ci mbokk, ñu la koy jàll.
Ndeysaan.
Ak foo mën nekk, ñu xam la ak ñàkk laa xam. Di masaw coono ñi seen alal yàqu ñoom ñëpp. Bu baax a baax a baax. Di mas ndax liggéey ay at, benn suur ñëw ñu tàll lépp wala ñu yàq lépp, loolu dara gënu ko metti. Ñi ngay masaw coono mboolem ku ci sa bagage yàqu, wala sa alal wala sa matériel. Di masaw coono mboolem ku ci gaañu, ku ci ñàkk loxo wala bët wala tànk, ndax ñàkku ci. Yi gaa yi gis rek wala yi ñu dégg la ñu maa nettali. Waaye li am ci biir ci kenn wax ko, xëy na moo raw.
Dëgg la.
Waaye Yàlla mi borom bët bu lëy bi mën a leeral, dana leeral lépp.
Jërëjëf sëriñ bi. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy say soppe, yàgg laa topp, xam nañ ni loo wax du dañ. Coupe d'Afrique ba ko Sénégal di jël, Coupe du monde ba Sénégal di toog, ñun ak yow ba Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, ñun ak yow ba Ousmane Sonko Adji Sarr, loo wax buñ ca tollee dañ naan eskay sëriñ bi waxoon na ko. Mu mel ni la nga doon wax dëgg la, gëm nañu ko, waaye da nga koy gën a dëggal saa su ne, mooy seet aw yemoo cee kenn ku Yàlla sàkk ci kaw suuf.
Bala ñuy dugg ci wàllum seet gi ak wàllum ñaan gi, dafa am lu ñu bëgg a leeral. Am lu ñu bëgg a ñaan. Ndax sànq da nga ne Cheikh Bara Ndiaye xaritam.
Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye du sama xarit, sama rakk la.
Allahu akbar.
Ñu bokk benn yaay. Man ak moom la sama waajuru góor yi boole woon yóbbu ca daara ja Masar ak Maam Balla, ñu dem jàngi. Dafa am loo xamante ne su amee ci am réew. Cheikh Bara Ndiaye 32 ans fekkee man na. Day doog a mat. Te lu mboolem doomu aadama di am ci àddina fii ci Sénégal gii, Cheikh Bara Ndiaye Yàlla dénk na ko lépp ci jomam, kursam, fullaam, faydaam.
Ndeysaan.
Bokk na ci SONES yi nga xamante ne SONES, jeune mara yi nga xamante ne tey jii, li ñu fay ci ay employé, li ñu dundal ci ay nit, kenn xamu nu mu toll. Damay wax président Macky Sall, ginnaaw nee nga woon nañ lay ñaan, man dama lay ñaan en tant que surtout Sëñ Sidi Moxtaar, man yow ñu jaar fu ne nag, ndax heure boo ñëwee sama maam Bu dee waxtu reer la, maa la defal nga reer. Bu dee waxtu añ la, maa la defal nga añ.
Moom Macky Sall.
Loolu njaboot Sëñ Sidi Moxtaar yi mën nañu koo seere. Li ko dalee bi ngay ànd ak ñoom Matar Diop mi nekk Touba, li ko dalee bi nga ànd ak Moustapha Cissé Lo di ñëw di yor benn oto, ba ni ngay doogee président, ba ni nga fay mujj ñëwee, man Cheikh Bara Gaye dal maa la defal nga añ. Keroog bi nga mujj gi Sëñ Sidi Moxtaar, muy suba teel ci saam, man maa la defal nga ndékki ci kanamu Sëñ Cheikh Bara Matale, kanamu Cheikh Abdou Khadre. Man say wax day leer. Man nag, man maa lay ñaan, man mi nga lëngoon ci kanamu sëriñ soosu. Man mi nga lëngoon ci kanamu sëriñ soosu yëpp. Am baat yoom wax ci kanamu maara yooyu. Man maa lay ñaan.
Moom Macky Sall.
Ndax suñu rakk ji kat, faw nga xam ne jàpp nga koo xamante ni tooñul kenn.
Dëgg la.
Liggéey, jaamu Yàlla, faj doomu aadama la ko Yàlla moom lay def.
Wallaahi.
Ca weer bi nga ko jàpp dafa difficile, dafa garaaw. Muy weer boo xamante ni li topp ci ginnaawam, yaakaar ko ngir bisub Yàlla bi ñu jëm dënmal, muy bisu Tabaski. Nga xam ne moo leen war a koddaay, war leen a jox xale Tabaski, war leen a teral.
Ndeysaan.
Dama ne kooku boo ko jàppee, na nga xam ne say Sénégal, say citoyen yu bari yoo xamante ni yaa leen yilif, yow président, yaa ngi leen lor.
Xañ nga leen lu bari.
Ñun, man personnellement dama lay ñaan. Ndax xëy na sax li war diggante sëriñ ak taalibe. Mu si Moustapha moom si Sidi Mokhtar mi Cheikh Bara Ndiaye su ko jébbalu. Ak sama waajur jigéen wi nga xam ne amul lenn lu dul moom. Dama lay wax, sama rakk bu jigéen moo wàccee soxna Cheikh Bara Ndiaye. Ab taawam sama maam Cheikh Sidi Mokhtar la ko tuddee. Kim ci topp di ko ngénte barki démb, sama waajur bu jigéen la ko tuddee. Boo demee këram, li muy ngande ngande ay samay photo waajur la ci teg ba mu fees dell. Kon nag kooku.
Moom Cheikh Bara Ndiaye.
Buñ ko téyee tey jii. Téye nañ waa Guy Mbind yëpp. Téye nañ waa Kër Sëñ Ñaan yëpp. Waaye téye nañ waa Kër Sëñ Daaru Asan Njaay yëpp. Dama ni, maa ngi ñaan président, fekkee Cheikh Bara Ndiaye da ko tooñ wala mu wax ko loo xamante ni nit waru ko wax moroom doomu aadamaam, na ko jéggal ci xam ni moom la Yàlla dénk pouvoir. Ndax keroog ba yaram waree daw mooy. Ba mu taxawee day ma war a ñaan, bu ma forcé du ma ko def, day may ñaan ma may leen. War naa xam ne kat kooku nekkate Yàlla am na dénk, am na doole ju mu ko dénk. Doole Sénégal ci loxo la ko Yàlla teg.
Dëgg la.
Neex ak comme naqari.
Dëgg la.
Di ñaanal leen mboolem kun tëj ci kaso bi ci jëng yëpp. Maa ngi ñaan Yàlla président mu jéggal leen, ñu dem dellu seen njaboot.
Alhamdulilah.
Ndax man li ma jot ci appel. Ñu may ñaanloo ci ñoo xamante ne seen njaboot ñoom rek la seen yaay am ci doom ju góor.
Ndeysaan.
Ca tey ñi ci kaso bi. Ca yëngu-yëngu rek leen fa dugal.
Ndeysaan.
Xam nga ne bu ñu dajjee ay Auchan, di jël la fa nekk di lekk, moom président moo war a xam ne réew mi kat ndekete am na xiif bu fi nekk. Mu xam ko ak mu ñàkk ko xam. Xam na ne bu ñu dugg ci biir jàmbur di jël ay saaku ceeb ak saaku suukar, war naa xam ne fii bu réew mi raggoon suur, kenn ku ne di lekk da nga war a lekk. Kenn du am jotug di bàyyi xel bitigu jàmbur ba koy dajj bay jël ay nangam nangam. Gis nga taal bitigu jàmbur. La ñu war a jàpp nit tëj ko, waaye jël xiif. Boo demee ci dëkk yu mag yi, day am bitig spécial boo xam si boo fa duggee dañ ne la mën ngaa xool la neex, fekk da nga koy lekk, nga lekk ko, mais amul jël yóbbu. Sénégal gii bu fi loolu amoon, buy mel ni amee, am na ñuy bari ñoo xamante ni leen ci dugal mooy fexe am luñ lekk. Ak dëkk bu dëgër. Dama ni, boo yoree réew, yërmande daa war a nekk ci yow.
Ndeysaan.
Dañ lay ñaan rek ba tey, nekkuñ di la dànkaafu, dañ lay ñaan rek.
Moom Macky Sall.
Waaw, dañ koy ñaan rek en tant que jullit, en tant que citoyen, en tant que kilifa diini.
Macha Allah.
Di sërëb Sëñ Tuubaa, man maa koy ñaan. Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ñi mel ni ñoom nekk ci biir kaso bi, te defuñ lu doon wax rek wala ak mbiri àddina yii. Rëyu nit. Jaayuñ yàmba, violé wuñ, defuñ dara. Dama ne nañ leen génnee, ñu dem doxi seen soxla. Loolu ñu amoon ci lu ñu wax.
Macha Allah, sëriñ bi, xam naa ne émission buñ ko toppoon foofu du yegg, ndax Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante moom la ñuy waxal sori na ci yow sori goo xamante ni tey mënuñoo wax sax ci moom, ndax xam sa diggante.
Keroog bi ñu Taalee otom, sama waajuru jigéen da ko woon ne ko bu ci wax.
Moom Cheikh Bara Ndiaye.
Sëñ Tuubaa dana la indil lu ëpp loolu léegi, oto bu gën a seer boobu du ci du gën a seer boobu.
Ndeysaan.
Est-ce que dégg nga Cheikh Bara Ndiaye nga ci? Pourtant keroog bi mu ci ngayee, keroog yéen journaliste yi bi ngeen ko man manee ba laaj ko ci loolu. Bi mu ci waxee keroog bi ñu ko jël see jàpp ko yóbbu kaso ba, xam nga lu mu wax suñu ceew naa? Dana ko àq soxna see ma dal, ndax nee na moom bu ci wax. Ko kooku kon jox na cër. Ñi mu jébbal jox na cër ay waajuram. Président na xam ne lii mënul woy. Nit ñi làmmiñ ñi bañ leen sàkk wax a taxoon ñu koy def. Wax sa xalaat, wax lu rafet moo taxoon Yàlla sàkk doomu aadama làmmiñ ñi. Kon wax rek, wax moom fi mu toll day bi ko Yàlla may ci àddina. Bu mu ragal ko ko ŋàññi.
Moom Macky Sall.
Kañ laa fi taxaw barki démb ne réew mi am na indépendance, parce que réew mi ko lu waay neex def, lu waay neex dara doo ci fekk. C'est pour dëgg la, loolu na ko continuer.
Cheikh Bara Ndiaye bu doon wax.
Waaw.
Ngir àlli àddina.
Waaw.
Du ànd ak kenn, opposant lay ànd. Pouvoir lay àndal.
Pouvoir lay àndal.
Dama ne la képp kuy wax te Yàlla tax doo ànd ak pouvoir, ndax boo àndee pouvoir ñun am na lu tax. Mais Cheikh Bara Ndiaye, kenn ku ne xam na ni moom sa jëm boppam Yàlla may na ko loo xamante ni rus na di wax loo xamante ni nekku ci xolam wala waxewu ko du xam-xam.
Macha Allah.
Loolu na leer.
Foofu dañ fay génn ndax bañ a yàq émission bi. Fi ma bëgg ñu dikk fa mooy sa mënin li nga xam suñu borom may na la ko ci ñaan, li nga xam suñu borom may na la ko nga dem gëstu ko ba yow yor lu wér, boole kook li nga donn ci say maam. Sëñ Sidi Muxtaar, ku ko wax xam ni borom xam-xam la, xam ni téewoon na jamono ji nga xamante ni lu mu dégg ci aajo mu faju, mu bàyyi la benn fas woo xamante ni nga donn ko ci moom. Fas wi laa bëgg ñu njëkkee ci doog a jàll ci faj gi.
Xam nga émission bi li ko li tax tey jii.
Waaw.
Sama xol dafa neexut.
Ndeysaan.
Ndax ku dégg ni ma daan waxee ak ma daan def émission ni ma daan def, xam ne tey jii.
Wute na.
Sama xol dafa neexut.
Dëgg la, wallaay xam nañ ko.
Ndax ñun moom bér na ñun ay sët Sëñ Tuubaa lañ.
Dëgg la.
Bér na ñu lépp lu Sëñ Tuubaa di defal nit ci àddina, defal nañu ko.
Ngeen yooyee ko de.
Keroog ba ñu jàppee Cheikh Bara Ndiaye ci ay doole yóbbu ko.
Waaw.
Damay dégg ay commentaire ñu naan ndax moom ndomba gi mu daan defaral nit ñi ngir du dugg kaso tax takku ko. Faw nga xamal nit ñi ni leen saabu du fóot boppam.
Waaw.
Li nga mën a defal doomu aadama, Yàlla dimbal la ci lu ci bari, boo ko bëggee da ngay dem feneen ñu defal la ko.
Waaw. Ndeysaan.
Man mën naa takk ndomba goo xamante ne tey jii nit mën naa romb fii, mën naa defal ndomba goo xam nit mën naa romb di la wër fii bët ilaa yóbbi awat du la teg, du la mas a teg bët. Ci pourtant man mën naa ko bañ a defal sama bopp. Parce que yow su ma la koy defal ci jëm boppam, dafa am loolu ci war. Est-ce que man su ma koy defal sama bopp, yow laa la ci war, ma mën naa ma ci war ma def ko man. Nit ñi dañu arrêté yooyu.
Waaw.
Gis nga saabu du fóot boppam.
Waaw.
Nit mën naa defal nit, Yàlla suturaal ko fii ba abadan, ca moom mënu ko defal boppam, faaw day dem ci keneen ko ko tane ci xam-xam boobu mu dem defal ko ko. Loolu faaw nit ñi bàyyi ko xel.
Dëgg la.
Ba ci toppit mooy moom li nit ñi di sóoraale.
Moom Cheikh Bara Ndiaye.
Li nit ñi sóoraale.
Waaw.
Jàpp ni lii war naa mën a am ci àddina.
Waaw.
Moom da cee deful xelam, ndax xam na fi mu bokk, xam na li muy def, xam na lan lay liggéey, ba tax na ay mbiri kasoog yooyu yëpp moom sóoraale wu ko woon ci àddinaam. Parce que jàpp na li muy wax intérêt Sénégal yi dong la, waaye lenn njariñam nekku ci.
Wallaay xamul.
Te kuy waxee ngir njariñ doomu aadama nag, jàpp naa ne amul lor du la ci yomb. Foofu laa ci yem nag.
Ñu ñëw ci sa ndon ak maam gi.
Li nga xamante ni moom lay njëkke muy.
Waaw.
Wax naa ko waxati ko, muy wàllum seet ak listixaar. Dama ne wax naa ko waxati ko, du ma ci nekk ci débat waat. Réew mi ñu toll nii, seet ak listixaar amul ku ma ci jamal man Cheikh Bara Gaye dal. Muy gone muy mag nag. Koo yaakaar ne bokk ci fa laa commencé.
Laa ilaha illallah.
Dama ne la seet ak listixaar guddi ñu toll nii.
Waaw.
Ak guddi yi passé ak yi ñu bëgg a jëm nii. Képp ku amul kenn ku ma ci yemal ci àddina, ku ma ci jokkool téléphone nga wax ma sa tur, sa tur waajur jigéen, ma wax la loo mës a dégg ci àddina.
Laa ilaha illallah.
Muy seet ak listixaar. Bëri nañu bari nañ leen woon naan la.
Waaw.
Duggul naa xalwa sax. Ci gisuma dara. Barke sëñ Sidi Maxtaar duggul leen xalwa. Dugg xalwa du ay fo.
Du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Déedéet.
Nit dugg ko xalwa dëgg-dëgg ba ne ko jàkk xam ne kii ban fa doomu aadama la, parce que beneen doomu aadama ngay gis ci moom, doo gis jëmmi doomu aadama. Nañ bàyyi xel yi doomu aadama yi ñu fowee.
Waaw waaw.
Nañ ko bàyyi.
Déedéet.
Cay def ci Yàlla tax.
Waaw.
Cay jéem a dimbali nit ñi. Nit ñi nag booy def ci Yàlla tax ñu jàpp ne da ngay toog fi nga toog ñu la sëñ bi nangam nangam, loolu nekkul taxul ñu naan def ci Yàlla tax. Nit buy def ci Yàlla tax da koy def ci xolam ak xol bu seddam.
Ndeysaan.
Ndax tey jii nit ki bu la woon wax la soxlaam.
Waaw.
Nga def ko.
Waaw.
Mu ñaanal la.
Waaw.
Bu ëllëgee bu la wooyee wax defoo ko mu saagal wala mu wax la leneen. Loolu moo ci Yàlla tax.
Déedéet.
La moo tax xalaatoo bëgg démb ba la defalee.
Waaw.
Bi ci topp mooy fas gii ma la wax ni fas gii.
Waaw.
Waxoon naa waxati ko, amul benn doomu Sëñ Sidi Moxtaar. Doom yépp ñu ngi may seetaan.
Waaw.
Sëtam yépp ñu ngi may seetaan. Dama ne fas gii, benn doomu Sëñ Sidi Moxtaar wala sëtam bu la wax ne moo ko doon bu dul man Cheikh Bara Gaye dal. Wax na du waxul dëgg. Waxul lu am de, dama ne waxul dëgg laa la wax.
La ilaha.
Ak ku leen mën a dëpp seen micro yi muy tàllal ko fas.
Waaw.
Naan Sëñ Sidi Moxtaar la ko doon ne bu ko neexee ne amul fas ci xam-xam boppam. Mais doon na ko fas xam-xam bu leer bu wér. Bu ëddina dul werante. Man maa ko def sama maam Cheikh Sidi Mokhtar. Fas gi képp ko takk bu wàllum néew kattan.
Waaw.
Awra boo xam wàccee.
Waaw.
Du gaaw yéegaat.
Wala bu yéegee day gaaw a wàcc. Wala ñu takkal xala, wala ndiggu li métti, wala paralysé, wala feebar bu bon, lekk gu bon nga boo takkee fas gi, nit ki bu la bëggoon jox lekk gu bon day dañ ci sensé.
La ilaha illallah.
Wala nga lekk lekk gu bon muy métti sa biir parensaay.
Waaw.
Parensaay yi bu neew yi, parensaay bi rek ñaan baloon maanaam nangam nangam. Boo ko lekkee 5 minutes da nga koy wocc muy lum bu ñuul kukk moom fas gi.
La ilaha.
Loolu la leer.
Fas gi yemul ci ngóore dong.
Fas gi li muy faj wàllu néew kattan moo ci gën a tuuti.
Waaye am na loo xamante ni da nga ko doon liggéey ci wàllum néew kattan, muy ay sunguf yoo xamante ni réew mi ñu ngi koy tàmbalee bàyyi xel.
Wax naa leen la produit bii.
Waaw.
Wàllum néew kattan rek lay faj.
Rek rek rek.
Fajul leneen.
Waaw kay.
Góor goo xamante ni da ngay tëdd sa soxna di tiit. Wala nga takk soxna si bees ragal faa dem.
Waaw.
Wala guddi du jot sa fi di tëf tëf yi. Guddi moom borom kër moom ñaari rek mooy tax fi dem def sa fi guddi.
Waaw.
Muy bëgg bëgg nag sa lal ba.
Waaw.
Kattanam demewul noonu. Wala mu xëy dépasse bi cate. Ñaari rek mooy tax borom kër di tiit guddi. Mais bu dul loolu moom gisuma lu ko ma tiital.
Waaw.
Waaw. Loolu lépp nag képp ku ñu jokkool moom loolu dalay wàcc. Ndax bu dee alal am na lu ñu lay jox.
Waaw.
Dootoo ko ñàkkati bi laa yumin abadan. Bu dee wàllu néew kattan.
Waaw.
Dañ la koy fajal ba mu wér. Nee naa la sunguf bii nii, bitel bii.
Waaw.
Mooy faj jabet, hémorroïde, estomac, ballonnement. Bitel bii. Mel na bitel bii.
Waaw.
Ci garab gu gën a neex ci àddina gisuma ko.
Ah.
Ci amul suukar. Mooy bitel bii.
Waaw.
Mooy faj jabet, estomac, hémorroïde, ballonnement. Ak di raxas deret.
Waaw.
Ba sa deret normal. Moom bitel bii. Bii nag mooy bitel bii faj wàllum néew kattan bi la yomi di abadan moom dootoo ko jàmmatati moom. Te danga koy naan léegi gis ko léegi mooy tuut ci bari njariñ mi moo nekk nii.
Gàtt bari solo, waaye jaaro jaaro bari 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 wuute. Jaaro Serigne Cheikh Bara Gaydel lay gis, jaaro boo xamante ne lay yox jaaro jox la looy sango ba pare doog koo takk mu assuré la, garantie la lu baree baree bari.
Gis nga, wax naa la jaaro bii.
Waaw.
Surtout guddi yi ñu toll nii.
Waaw.
Muy guddi yu difficile.
Yërëm naa ko ci amul de.
Gis nga jaaro yi.
Waaw.
Bépp ndaw boo xam ne jug nga ngir tekki.
Waaw.
Wala jug ngir bëgg a génn réew mi.
Waaw.
Wala jug ngir bëgg a lijjanti ay kayit.
Waaw.
Wala say mbir dëgër. Wala nga toog ci place déclaration, wala ñu nga bëgg bañ ñu dàq la ci place ba nga nekk.
Waaw.
Takkal jaaro bi, sango sangat yi.
La ilaha illallah.
Ci kaw suuf moom kenn dootu la yërëm ngir wàllu ñàkk moom. Da nga yërëmaate ak di dimbalaate, waaye dimbali la nga alal joo ñàkk. Wala nga xewle di kenn ku ne ngay kar kar téléphone. Loolu moom jeex na moom. Loo songo da koy daanal sa bopp ca kenn du la ci fekk si. Moom jaaro bi.
La ilaha.
Da ànd sangoor 7 fan. Ndaw bu ne war nga ci am. Mag mu yor ku ne.
Waaw.
Te bañ la nga yor war moo rëcc la. Wala ngay lijjanti kayit. Wala nga bëgg génn réew mi. Wala sa doom të lu mu liggéey du ko mën a téye. Na takk jaaro bi sangoo sangat yi. Barke Cheikh Sidi Mokhtar, balaa 7 fan yi mat, lu mu xewlee dana, lu mu song dana ko daan ci kenn dootu ko dimbalati ci lii. Loolu na leer. Te bu yoroon place.
Illallah.
Bu yoroon place.
Waaw.
Bu doon jaay keccax yi nit ñi koy rang ba ngoon jot di togg ceebu keccax force duñu ko sañ a bañ.
Togg ceebu keccax force.
Te duñu ko sañ a bañ.
Ci loolu la ñuy jàll ñëw ci ndombali sëñ bi, ndax am na ndomba goo xamante ni bariwul lu muy génn.
Wax naa la ndomba gi mën ñu cee liggéey lu taxaw.
Waaw.
Ndax du ndomba millionnaire, ndomba milliardaire la.
Milliardaire.
Xale yu góor yu bari xam nañ ko. Jigéen ñu bari xam nañ ko. Waaye tamit am na ñoo xam ni.
Waaw.
Ñi ma ci defal teraanga junne ngir ndomba gi. Ndomba gi am na ñu fekk situation yoo xam ni génne na leen ci.
Waaw.
Ci dootu ñu dellu ba ilaa yawmi diin abadan. Ndomba gi nee naa li muy dox wàllum alal kese kese lay dox.
Kese.
Sangot 3 fan lay am.
Waaw.
Set gaw lay am.
Waaw.
Képp ku say mbokk xeeb ngir alal joo ñàkk.
Waaw.
Wala ngir looy mënoo ko am. Wala projet boo bëgg a gañe. Wala milliards yoo teg sa bët bëgg see jot.
Waaw.
Takkal ndomba gi, sangoo sangat 3 fan, takk ndomba gi.
La ilaha illallah. Milliardaire force.
Dama ne la ndomba gi di ndomba millionnaire, ndomba ak milliardaire la, loolu na leer.
Milliardaire.
Ku jàpp ni nag loolu mënul ne, essayé ko wala nga lay ko ko takk.
Jeex na.
Waaw, génnal nga def live ni kan moo mas a takk ndomba ak Cheikh Bara Gaydel gi, nan la mel ak nu mel. Ba xam lan la ci tontu.
Ligne bi buñ ko ubbi woon tey, yaakaar naa émission bi dañ koy yeggale ndax ay seede.
Xam nga damay faral di wax yéen, damay faral di wax ne nit ñi mën nañu def émission.
Waaw.
Di ubbi ligne.
Waaw.
Mais nafeq yi ci rax a tax.
Dëgg la de.
Parce que addina bee bëreetul ay waxtu dëgg.
Waaw.
Da ngay defal nit lu baax. Parce que ñun am na ci ñu bari ñoo xam ne dañ leen defar, dañ leen defaral. Ñu gis. War naa jox xaalis. Loolu war naa cee wax.
Waaw.
Am na ñoo xam ne da leen di yónnee say garab.
Waaw. Bañ jot ci.
Bañ jot ci. War naa jox xaalis, dootu leen déggati. Am na ñooy faj ba mu wér. Ñu war laa jox xaalis, dootu leen déggati. Am na ci nag CP yi laay wax. CP yoo xam ne da ngeen jox ay garab yi jàmbur.
Ñu koy sangoo. Wala utiliser seen borom di la kare kare. Nañ xool Yàlla ci li ñuy def. Am na ñoo xam dañ lay yónnee seen i garab ba egg ñaan la dañoo nekk ci géej géej, dañoo nappeek ñëwaguñ nag nangam nangam, te bu pare wala naan garab du ñu koy def. Loolu mu ay tappale.
Waaw.
Nañ xam ne fañ nekk.
Waaw.
Réew moom man di nekk.
Waaw.
Cheikh Bara Gaye yor na kayit boo xam bu ko neexee dagg bee fekk si la fa.
Waaw.
Loolu na leer.
Nañ.
Waaw.
Ci garab yi lañuy ñëw bi nga yëkkati léegi wax a goo ci, parce que yaa ngi ci mbirum ngóora gi ba léegi yitteel na la.
Bii mooy wàllum yokk awra.
Waaw.
Garab gii, produit bi amul benn effet secondaire.
Waaw.
Awra bu gàtt, wala mu dëng.
Waaw.
Wala mu tuuti.
Waaw.
Dee ko massé sa awra, balaa mat une semaine dana dijj, dana dëgër, te bu amul benn effet secondaire.
Laa ilaaha illallah.
Te ba noppi dalay may Yàlla kattan. Moom produit bi, waaw. Loolu na leer.
Lii de njariñ.
Xam nga sànq nee nga ma bitel bii gis naa koy joxe.
Waaw.
Waaye lii moom.
Waaw.
Ñëwoo dem fenn ba di ñaan lii lii lii.
Déedéet.
Ba gis ko joxe, ñëwoo ko.
Ñoo ñemee ma ko.
Gars yi mën nañoo pirate, mais tamit daa am loo xamante ni fa la pirate di am nag.
Ah sëñ bi, baa duñ jël say mbir di ko. Dañuy ñëw jël gis njariñ ba pare dem jaayaat ko.
Xam nga waxoon naa fii daan ni.
Waaw.
Lu am njariñ moom, faaw nit ñi di ko jàllale.
Waaw.
Waaye nañ fexe daal ba ku ñu jox.
Waaw.
Parce que maam garantie mënut a passé lii. Cheikh Bara Gaydel.
Waaw.
Photom na ci dajji.
Waaw.
Ay numéro na ci dajji.
Waaw.
Daye wóor ne kii li muy joxe laqatuwut ci nëbbatuwut. Pot bii mooy faj wàllum ndoxu siti ak hémorroïde.
Ndoxu siti.
Pot bii, waaw, mooy faj ñaar yooyu yëpp. Ndoxu siti, hémorroïde. Dañ ko composé, day faj ñaar yëpp moom.
Waaw.
Da nga koy naan, sa yaram dootul xasan, say wee dootul dagg, say karaw dootul ruus, dootul amati picc, ay tab di toj muy ñuul. Ngay sa yaram bi di tàng, ngay sangu muy xasan, loolu moom day jeex takk ci yow moom. Fekk wàllu hémorroïde la mooy da nga koy naan, ballonnement, ngelaw lu bari, dem duus, mënoo génnee dara. Di lekk mu yeex a res, lépp da koy dindi.
Waaw.
Moom butéel bi, waaw.
Macha Allah. Ñu ñëw ci sachet bi, dem ci actualité, tëj émission bi, ndax njariñ li bari na bari boo xamante ni.
Moom jabet kese lay faj.
Jabet dong.
Fajul leneen. Jabet kese. Actualité nag li ma ciy wax mooy.
Mooy.
Dafa am ñoom dañ leen a yeb ci ay oto yu weex.
Waaw.
Jox leen ay ngànnaay.
Nervi.
Loolu du nervi, nar a ñàkk jom la.
Lan?
Waaw, loolu nervi.
Nar a ñàkk jom.
Waaw, nervi daa am, naroo ñàkk jom am.
Loolooy nar a ñàkk jom kon.
Waaw. Nervi.
Boom sa askan.
Nervi yi.
Waaw.
Ñoom nervi dëgg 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 day am jom. Dooleem ji mu xool ñi néew doole. Mu leen ci dimbale. Xool ko néew doole ba mel ni man, mu ànd ak yow ci mbooloo. Wala mu fekk la ci mbooloo ñu lay néewal doole. Mu ñëw xamal ni mbooloo mooma kat, kii ma àndal nii kenn du ko néewal doole.
Waaw.
Loolu mooy nervi, waaye nar a ñàkk jom laa gis ci mbedd yi man.
Ñi ànd ak policiers yi.
Waaw, déet, xamu ñu àndal daa, waaye nar a ñàkk jom laa gis ci mbedd yi.
Waaw.
Fa la ñu xamee ne doole Yàlla, ñoom fa la ñu xamee ne doole Yàlla rek ko yor.
Waaw.
Waroon nañoo dox noonu rek seen loxo kese. Dox noonu seen, war nañoo xam ne dox kese seen loxo kese.
Waaw.
War nañoo def noonu. Waaye boo ci boole leneen rek xamal ni moom am nga luy gunge ci doole ji.
Waaw.
Kon du nervi, nar a ñàkk jom la. Nañ jaar ci leen.
Waaye Arrestation yi bari na. Yaa ngi doon wax léegi ci ki nga xamante ne moom mooy suñu sëriñ bi di Cheikh Bara Ndiaye. Ñaanal ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu génn nu mu gën a gaawee. Waaye gis nañ ne ku mel ni Ndeye Ndack jàpp nañ ko, bàyyiwaat ko, ne classé nañ dossier bi sans suite. Sëñ bi, lan ngay wax ci loolu?
Ko xaw ma ko, moo tax mënu ma cee wax.
Ndeye Ndack.
Wax dëgg sëñ Bara xaw ma ko.
Waaye bu ñu jógee ci Ndeye Ndack, sëñ bi, faaw ñu wax ci Adji Sarr, ndax def na appel 2 ans yi dóor Ousmane Sonko ak 20 millions yi ñu ko amande, nee na doyul. Moom ak ay avocat am, gannaaw bañ diisoo, nee
Damay laaj addina bi, addina bi, waxuma Sénégal de.
Waaw.
Addina bi laa laaj, kooku kan la yeb laa bëgg a xam man.
Kan, Adji Sarr?
Kooku kum yeb ci addina man laa bëgg a xam man, ak ña koy nangul lool, ña koy nangul loolu ci boppam, ña koy nangul li mu bëgg a defaat.
Appel bi.
Ñooñu ci boppam man ñun laa yërëm. Ndax lii ba addina bi bëggee mu jeex.
Waaw.
Dafa yàgg.
Wax dëgg Yàlla, Adji Sarr Sonko 2 at.
Buñ la attee ni la yow li nga doon wax dara amu ci.
Waaw.
Damaa jàpp ne kay wax dëgg Yàlla ki nga doon tuumaal ni kooku moo war defaat ki danga mais bu bàyyee mu sedd.
Waaw.
Xam ni ki mu ko seqal maam daanaka du am nawleem. Loolu nag sëñ bi daa am loo xamante ni sëñ bi nag kooku nag comme yow nag sëñ bi.
Wax dëgg Yàlla.
Na addina bi ju wax moom nag, grand Sénégal yi mëntu ci dara. Na addina jug. Addina ni jug leen wax ci lii.
Wax dëgg Yàlla tamit.
Réew yëpp nag laa wax.
Waaw, di wax ci Adji Sarr.
Na ci àddina jug wax bi ñu tëjee connexion bi nit ñi àddina doon jàppale. Nañ ci àddina jàppale ci mbir mi.
Ci Adji Sarr ñu jëlee ko ci réew mi xanaa.
Maam bi ñu tëjee connexion yi.
Waaw.
Niñ ci àddina yeneen réew ni ñu doon jàppale ci connexion yi.
Waaw.
Man nañ ci daal nañu jàpp ci loolu.
Mais sëñ bi, faaw nga tëj ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni boobu ba léegi Mi ngi këram, génnul, demul, dikkul, ay téléphone am ba léegi ñu ngi ko confisqué. Jot nañ xibaar que ni Serigne Sidi Mokhtar, Serigne Mountakha daf ko woolu, waaye mënta yegg foofu ndax dañ ni ko dañ lay dugal ci auto police, def la comme ni ñuy def prisonnier yi, yóbbu la, mu bañ loolu.
Xam nga pareen saa yi nit ñi dañuy joxe information yoo xam ni de tëj sa bopp.
Waaw.
Waaye Sonko moom damay wax ni waxoon naa ko fii ba mujj day yéen.
Waaw.
Nee naa ko jara ñaanal la.
Moom Ousmane Sonko.
Ca ku jara dimbale la. Ca ku jara yërëm la nag.
Waaw.
Ku jara yërëm la. Ndax guddi ñu toll nii.
Waaw.
Fa la Macky Sall tolloon nag Ablaye Wade.
Ndeysaan.
Ba Sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke woolu Ablaye Wade ci lu mu yëgut. Barke Sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke.
Ndeysaan.
Woolu Ablaye Wade ci boobu Macky Sall yëgu ko.
Waaw.
Wax ko la mu koy wax. Looloo ko may jàmm.
Looloo may jàmm Macky Sall.
Waaw.
Ndeysaan.
Dafa am loo xam ni.
Waaw.
Sëñ Sidi Moxtaar toog wax ko. Ma dégg. Damay wax ni li Sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke toog xalifa yëpp ñëw gu fa président Macky Sall ñëw sama kanam la, dara ëmp ma ci.
Waaw.
Yërmaane gaw Sëñ Sidi Moxtaar ëmbaloon. Naka fàttali ko.
Ndeysaan.
Fàttali ko ci ay njabootam.
Oh.
Fàttali ko ci ay sëtam. Ca xam ni waliw mën naa wan ginnaaw de. Waaye tey la gën a wan boppam.
Waaw.
Macky Sall, dama lay da ba tey attaqué wu ma, dama lay ñaan. Nga fàttali ko waat la la Sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke defal.
Waaw.
Keroog ba nga njëkkee toog sa première sortie nga ñëw siyaare Sëñ Sidi Moxtaar, lam la njëkk wax mooy yërëmal askan wi. Te koo ci mën a dimbale nga dimbale ko.
Oh.
Président Macky Sall, fàttali ko loolu.
Wallaahi. Ndeysaan.
Fàttali ko keroog ba nga ñëwee fee Sam. Fajar teel ga. Ba nga nuyoo man ak yow Atou Diagne, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Cheikh Abdou Khadir. Fàttali ko loolu Sëñ Sidi Moxtaar waxatoon ci ndaw ñi.
Ndeysaan.
Foofu lañ ci yem.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey émission bi gis ngeen ni mu demee. Bëggoon nañu gën a yaatal ci actualité, bëggoon nañ gën a yaatal ci njariñ li nga xamante ni mi ngi ci jëmm ji ñu jàkkaar lool, ndax mën naa ne jëmm ji réew mi xamuñu ko, ndax njariñ li ne ci moom buñ ko xamoon tey ñu bari dinañ ci jëriñu. Njariñ li ne ci moom, xam-xam bi ne ci moom, waaye tamit lu baree baree ngi làqatu ci moom. Moom Serigne Bara Gaydel mi ñu jàkkaar lool, nekk boroom xam-xam, nekk kilifa, nekk ñaankatu Yàlla, waaye nekk boroom asraar, tee ko di ci def di ci dindi lu réew mi xam ak lu ñu xamul. Tey nag waxtaan na ak ñun, dénk na ay message yu am solo ci njiitu réew mi, ndax jëmmam ji moo fal Macky Sall. Wax na ko, waxati ko, te ba mu ko waxee ba léegi mi ngi ci, mi ngi def, mi ngi dindi ci réew mi, waaye mi ngi doxal na mu ko neexee ci réew mi. Nekkoon ci àll bi boobu ba léegi moo tax gisoo leen ko, waaye nag gëm nañ ni bu bëggee coow li dañ, xam na fi muy jaar, ndax ku am baat la ci réew mi, te réew mi ngi koy bàyyi xel lu bëree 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 bëri bëri. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.